Baara Afiya, yal na nga yàgg jamono, am na nga. Baara Afiya, yal na nga yàgg jamono, am na nga.
Baarañe laa ilaaha illallaah, yaa doonu si sa baay xalifa ge waaw waaw, laa ilaaha illallaah, Sëriñ Bara nga.
Afiya, yal na nga yàgg jamono, am na ngërëm. Sama gars yi, man Ndiogou Afia maa ngi jox ñëpp dig daje ci màggal gi ren fan Ndindi, Ndindi Afia, kër Serigne Afia Falilu war a ànd ak Serigne Bara Afia. Képp kuy soppee Ndiogou Afia te bëgg a bég, maa ngi lay xaar Ndindi Bamba.
Baarañe laa ilaaha illallaah, yaa doonu si sa baay xalifa ge waaw waaw, laa ilaaha illallaah, Sëriñ Bara nga Ndindi Afiya, Bara nga Ndindi Afiya, laa ilaaha illallaah, Sëriñ Afiyaay sa baay, Sëriñ Falloy sa maame, laa ilaaha illallaah. Sa baay nee na yawa na ñépp ne yawa fekk la Ndindi Afiya waaw waaw wooy, laa ilaaha illallaah, Sëriñ Bara Afiya man de bëgg naa la wooy, laa ilaaha.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. E ana ku woote? Sëriñ Bamba, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg ak fanu jëm. Waaye sëñ Afiya, yal na nu Yàlla taas si barkeem. Gaynde ga, jàmbaar ga dem bàyyi fi kan? Sëñ Baara Afiya ca Ndindi Afiya. Sénégal foo leen jëm ak fu nar a màggale tey daal du yomb. Màggalu ren gii, sëñ Baara Afiya dina xam ni lenge yi moom la ko sëñ Afiya jox. Man Mass Boog ak sama délégation ak Ngagne Demba ak Pape Mama Fall ak Sénégal, ñun ñëpp dina àndandoon ak jëm Ndindi Afiya ca sëñ Baara Afiya, ndax moom nag ku ànd ak moom di nga am Afiya, te Afiya nag mooy jàmm.
Waaw, salaamaaleykum, salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki taalibe yi, rawatina communauté murit ji nekk ci wàccaay màggal gi, di woo ñëpp, rawatina taalibe Serigne Afia Mbàkke yi, di leen wax ni màggal gi incha Allah ñu ngi koy wàcc Ndindi Afia, kër Serigne Baara Afia, di taawu Serigne Afia, rawatina taalibe Serigne Afia yëpp, di leen wax ni Ndindi Afia la, ci kër Serigne Baara Afia, di taawu Serigne Afia, ñu gën koo xam ci xaritu Pape Mama. Di woo ñëpp, di def délégation bu am solo bu mucc ayib incha Allah, di bëgg a ziar yi, bëgg tamit yeesal tunu kóllëre ak buñ fasanteeg moom, di woo ñëpp daal, muy suñu xarit koo xam ne ko ñëpp xamee nañ ko, muy Pape Mama, ànd ak moom incha Allah ziar gunge ko ci màggal gi, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu màggalu jàmm ak salaam, di woo ñëpp.
Salaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe murit yi nga xamante ni ñu ngi woo ñëpp kër sëñ Afia, waa kër sëñ Baara Afia yëpp, di woo ki nga xamante ni mooy jëwriñ ci kilifa gi sëñ Afia. Ñu ngi woo ñëpp ci teewaay ci xalifa sëñ Baara Afia. Jërëjëf.
Maaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Ku déglu kàddu gi xam ne ndigal jib na fële ca Ndindi Afia, kër sëñ Baara Afia ibnu sëriñ Afia Mbàkke. Bis bii nag muy woote, muy màggal gi nga xam ne nii sëñ Tuubaa ko digle, ñu war koo santale Yàlla. Sëñ Baara Afia di fa woote, di dox mbokk taalibe na fa ñëpp daje. Ñu waaj ko fële ca Ndindi Afia, sant fa sëriñ Tuubaa bu wér ci ndigalu sëriñ Baara Afia mu ibnu sëriñ Afia Mbàkke. Ñu ngi woo mbokk jullit yi, di woo mbokk taalibe yi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, na fa ñëpp daje.
Jullit yi, mbokk taalibe yi, képp koo xamante ni taalibe sëñ Bamba nga, di ab murit, muridullah, ñu ngi lay woo fële nga xamante ni mooy Ndindi Afia, kër sëñ Baara Afia, moom mi nga xamante ni moom moo woote ci màggal gi, di ñaan ñëpp ñëw fa dalal ko, mu ganale la, ngeen santale ko sëñ bi muy sëriñ Touba mi nga xam ni moom moo woote ne dafa bëgg ñëpp santale ko Yàlla suñu borom. Sëñ Baara Afia woo na ñëpp foofee nga xam ni mooy Ndindi Afia ngir ñëpp santale ko ku tedd ki. Jaajëf.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Bu nu sant Yàlla, jul ci yonent Yàlla Muhammad. Rendez-vous foofu ci Ndindi Afia, Sëriñ Baara Afia di fa woote màggal gu rëy, di jàppale maamam ci bés bi nga xamante ni moom la doon liggéeyal Yàlla, waaye moom la doon liggéeyal Seyduna Muhammad. Sëriñ Baara Afia ni moom bëgg na murit, Xaadir, laayeen, képp koo xamante ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah, nga tasee moom ci Ndindi Afia pour màggal maamam, bésam boobu nga xamante ni moom lay sant Yàlla, di ci sant Seyduna Muhammad, waaye di ci sant Serigne Fallou maamam. Ay waay, rendez-vous na gaa yi tase Ndindi Afia, maa nga ca kanam. Yàlla ñëpp am jàmm.
Murit yi laay waxal, maa nga jëm Ndindi Afia ca kër Serigne Baara Afia, xalifa Serigne Afia Mbakke mu Serigne Fallilu Mbakke. May woo murit yépp, may woo taalibe yépp, ñu daje kër Serigne Baara Afia Mbakke, ndax mooy xalifa Serigne Afia Mbakke ci kaw suuf. Ñun ñëpp nañ daje Afia Mbakke, ñëpp laa la wax, muy murit yu góor yi, murit yu jigéen yi, murit yu mag yi, murit yu ndaw yi, ñëpp nañu fa daje, ndax moom mooy xalifa bi. Kon nag mbokk yi, màggal gi foofu la, man maa nga fa, keneen ak keneen ma nga fa. Kon Ndindi Afia lañ jëm ca kër Baara Mbàkke Afia Afia.
Waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokku taalibe murit ndigal fu nu jëm Touba, fan Ndindi, kër Serigne Baara Afiya moo woote màggal gi. Tubaarikàlla, macha Allah, mbokku taalibe yëpp ñoo ngi leen di woo seen Ndindi Afiya. Ku woote sëñ Baara Afiya, xalifa sëñ Afiya, ay sëñ Afiya, ay sëñ Afiya, yàlla na yàlla tax ci barkeem. Waaye taalibe sëñ Baara Afiya boobu muy kan? Am Mama Fall, duwaañe bu mag boobu. Képp kuy xaritam, kuy kóllëreem, kuy xaritam, mi ngi leen di woo seen Ndindi Afiya. Ku woote foofu Pam Mama Fall, muy kan? Taalibe sëñ Afiya Mbàkke boobu. Jokku ci kañ? Sëñ Baara Afiya, kookoy xalifa sëñ Afiya Mbàkke. Ñoo ngi leen di woo mbokk taalibe yëpp. Pape Mama Fall nee na képp kuy xaritam, kuy wala réem, mi ngi leen di woo seen Ndindi Afiya. Man de ku ma fa dëgg nee ma masta, ndax man damaa bëgg sëñ Afiya Mbàkke lool, ba lu ko jege dama koy bëgg. Ay sëñ Baara Afiya, ay sëñ Baara Afiya, yàlla nañ fi yàgg te wér. Sëñ Baara Afiya, yàlla nañ fi yàgg te wér. Yow kuy sa maam? Sëñ Fallou. Laa ilaha illa, ay sëñ Baara Afiya, ay sëñ Baara. Man de ku ma dëgg nee ma masta, maa ngi fan seen Ndindi, kër sëñ Baara Afiya. Murit.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, murit yi, taalibe sëñ Afiya yi, ñu ngi leen di woo yéen ñëpp Ndindi Afiya, ca kër Sëriñ Baara Afiya. Na fa ñëpp daje, ñëpp a ngi fa, dinañ fa daje. Saa kees dina ñëw, Pam Mama Fall, taalibe sëñ Tuubaa yëpp a fay ñëw Ndindi Afiya, ca kër sëñ Baara Afiya. Rendez-vous nag jox nañ ko ñëpp ci màggal gi, ñëpp fa la ñuy ne.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, waa àdduna, mbokk jullit yëpp, ñu ngi leen di woo ci màggalu ren bi, rawatina suñu mbokku murid yi. Ñu ngi leen di woo fii ci Ndindi Afia, kër Serigne Bara Afia, di xalifa sëñ Afia. Ñu ngi si woo mbokku jullit yëpp. Ren màggal gi foofu la. Di si woo tamit suma mbokku mbër yëpp, ñoo daje foofu, màggalee foofu, incha Allahu rabbi, wasalaam.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Ndigal jibati na, ñu ngi leen di woo ca Ndindi Afia, kër sëñ Baara Afia, di xalifa sëriñ Afia. Képp ku bokk ci bépp tarixa buy murit, tijaan, laayeen, bàyyiwuñ ñëpp, ñu ngi jox dig daje ca Ndindi. Wasalaam.
Mbokku taalibe yépp, rawatina taalibe sëñ Afiya yi, ci màggal gi ñu tase Ndindi Afiya, kër Sëriñ Baara Afiya, di xalifa sëñ Afiya.
Baara yow Baara, Baara Afiya bëgg naa. Baara yow Baara, Sëriñ Baara, Baara Afiya bëgg naa. Baara yow Baara, Sëriñ Baara waaw, Baara Afiya bëgg naa. Sëriñ Fallilu mooy sa maam, Sëriñ Baara, Sëriñ Afiya mooy sa baay, Sëriñ Baara, Baara Afiya bëgg naa. Baara yow Baara, Baara Afiya, Baara yow bëgg naa. Ñëw leen ñu dem ba Ndindi, Ndindi Afiya, Sëriñ Baara bëgg naa.